Seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, rahmaani rahim, maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi nuyoo ci turu Paoskoto, di nuyoo ci turu bépp jullit bu góor ak bu jigéen, mag ak ndaw, di wax karawaan bi nga xam ne tey ñoo bàyyeekoo Touba teew si fii ci suñu dëkk bi di Paoskoto, ñu leen di wax bisimilah, di wax ne alhamdulilahi rabbil alamin. Li tax ñu koy wax nag moo di bés ni ki tey am nañ li masul am, moo tax ñu sant Yàlla ci loolu, di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Kon karawaan bi, bu fekkee dañoo dugg ci région de Kaolack, dugg ci département Nioro, ñëw Dinguiraye, Dinguiraye nekk ci commune Paos, ñu ñëwaat Paoskoto mu nekk chef-lieu communal bi, wàcc fii ki ñun ñi nga xam ne ay jullit lañ, ay mbokki taalibe lañ, jaar si fii ki suñu dëkk bii di Paos. Kon dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin, ñu sant Yàlla bu baax. Sëriñ bi, ñu ngi tàmbalee présentation bi nag, ndaxte ni ñu ko bëggoon comme dafa xat, ñun dañoo faral di baaxoo rek, lépp loo xam ne lii ñu ngi koy def, dañ koy jaaree ci li ñuy wax ne néeg day di ko jaaree ci buntu ba, muy ki nga xam ne tey mooy suñ kilifa di Mamadou Ba mi nga xam ne mooy borom dëkk Paoskoto, mu ngi nii toog. Ah, di ki teg itam ki nga xam ne tey mooy suñu imaam ratib di Massamba Thiam, mu ngi nii toog. Di ki teg itam ki nga xam ne tey ci mag ñi ci ñun mooy moo jiite daayira bi di sëñ Mamou Thiam, mu ngi nii toog, ak ki nga xam ne tey ci jàkk ji lépp lu ñu fi def ci lu yëgle waxtu wi juróom, ki ñuy wax Alaaji Keba Sarr ak Alaaji Elimane Diba, ñoom ñëpp ñu ngi fi teew, ak ñëpp ñoo xam ne ñi tey ñu ngi féete gannaaw, ñu bokk daayira bi, ñoom ñëpp teew nañ fi. Tey nag fii ñu fi teew tey fii ci dëkk bi di Paoskoto, taalibe murid ñu ngi fi, taalibe tijaan ñu ngi fi, te jullit mbokkam jullit mooy mbokkam. Ba tax na bi ñu oote oote bi, du góor, du jigéen, du mag, du ndaw, ñëpp bay seen itte ñëw teew fi. Ni waxtu wi demee la, waaye am na ñu bëri tey fi daa feesoon dell, waaye bi heure añ ba jotee nag, am na ñenn ñoo xam ne ñi mënatuñuy toog, ñu ne leen dem añ ba ñëw. Loolu moo tax mu demee nii mu demee, waaye suba ba léegi ñu ngi fi xëy toog. Kon dañ di wax bismillah fii ci Paoskoto.
Di sant di gërëm, di leen nuyu nag turu sëñ bi ki nga xam ne tey mooy xalifa bi di sëñ Sidi Maxtaar Mbàkke, di ko ñaanal Yàlla yàgg, Yàlla yàgg ko fi lool. Ndaxte li tax loolu moo di moom de moo wax ne tarixa bi amatul aw digaloo diggante julli ak moroom ga di si aw digaloo, kon nañu bay mu maasale, muy tijaan bi di murid bi, ñëpp nañu nekk benn. Loolu moo tax ñun ñu gën ci kontaan ba nga xamee ne ñëwee ngeen nii tey, jógee ko nii, duggee ko nii ci biir gox bi. Kon ñu leen di wax bisimila fii ci gox bi, di sant di gërëm ak di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Sant nañ góor, sant nañ jigéen ci seen taxawaay, rafetlu nañ ko lool. Ñun nag amul lu Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa nag mooy lépp, ndaxte murid laay mooy jaam bi nga xam ne moon na ma jëm ci boromam. Ndax Sëriñ Tuubaa moo ne man de damaa ñëwoon fekk yoon wi nga xam ne yonent bi daf fi jaaroon, yoon di fay raaf, ma fàkkal ko buddi pakk yi, fàkk ba mu set, ne ku bëgg a dem ñëwal, yoon waa ngi. Kooku mooy muridu laay. Kon ci loolu la ñu aw te loolu la ñuy dund, ci la ñu nekk. Kon ñu ko santee loolu, di ko gërëmee loolu. Damay wax ne Sëriñ Tuubaa de tey fii ñu nekk ci Sénégal, ci Afrique, ceeb bu fu tooy wala mbubb boo xam ne mii tey dëgër na, wala oto boo xam ne bii neex na, wala ndox mu sedd moo naan, Yàlla Sëriñ Tuubaa la, ndaxte moom moo waxoon déedéet ca démb. Kon loolu dañ koy xam bu baax, di sant di gërëm. Béyu na nag am na ak démb de, ku nekk nag saa démb nga yëg. Kon sant nañ, gërëm nañ bu baax, di gërëm borom dëkk, di gërëm imaam, ndax bi nañ ko waxee léegi gàtt lool te bay na seen itte. Jigéen ñu mag ñi ak jigéen ñu ndaw ñi, sant nañ leen, gërëm nañ leen. Comme sëñ bi ni nga ko waxee fii lay tout tànk yëpp ñu ngi ci yoon, ñu ngi góorgóorlu ci diine gi, ndaxte tarixa yi fi ne bëri neen lool, waaye tarixa bu nekk am ko su mbooloom ndaw tout tànk moo xam ne yaa ngi ci yoon di góorgóorlu ci Yàlla, yonent bi, Rasulullah rek tax. Kon nag ñun ñi nga xam ne ñu ngi fi itam te amuñ ko du Sëriñ Tuubaa moo suñu dem, ñu itam ñu ci góorgóorlu suñu képp lay kàttan, di ñaan Yàlla, Yàlla jàppale ñu, jàppale ko lu jullit. Kon loolu nag amul lu ci wax, di sant Yàlla bu baax. Li ma doon ñaanal sëñ bi, xam naa ne dina xaw a kii tuuti, nga mayal ñu tuuti suñu imaam mu sant ci ak kàddu, ndaxte dinañ ko rafetlu bu baax a baax. Waaw.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwani wa tamkin. Bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen waa Paoskoto, ñi ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Mouhamadou Mbacke Sy mii nga xam ne moo jiite délégation bu tedd bii jóge ci xalifa général des mourides. Mu ànd ko ak Sëriñ Qaadi Jaxate mi nga xam ne taxawaayam ci alxuraan ñu bari ci yoonu murid wi wala ñu bari ci réew mi dégg nañu ko. Ànd ko itam ak Sëriñ Faadilu Gala Silla mi nga xam ne moom it taxawaayam ci yoonu murid ñëpp xam nañu ko. Mu ànd ak benn bindkatu si Ahmadou Bamba muy Mouhamadul Fadil si mi muy am ay kàddu yu mu fas yéene jokkalante yéen ci kaw ndigalam. Mu ànd ko it ak doomam Sëriñ Fadilu si, ànd ko itam ak ni ngeen ko gisee suñ mbokk yu baax yi nga xam ne ñooy presse bi, waa presse bi nga xam ne mboolem presse bi ne ci Sénégal, moo xam ak nu muy mën a yëngoo ci wàllu presse rek, ñu ngi ànd ak ñoom. Ñoom it ñu laxasaayu laxasaay bu dëgër ngir liggéey si Ahmadou Bamba bi, lépp lu koy rafetal ñoom it ñu di ko ñu taxaw ci. Sëriñ bi indil leen nuyoo bu jógee ci xalifa général des mourides muy Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke. Indil leen nuyoo Cheikh Mouhamadoul Muntaxa, jëwriñam ju mag jooji. Indil leen nuyoo Cheikh Mouhamadoul Bachir mi nga xam ne moom la Cheikh Sidi Muxtaar doxale ci diggam ak askan wi. Andi leen itam nuyoo Cheikh Abdoul Ahad Mbacke ibnu Serigne Cheikh Gaynde Fatma mi nga xam ne liggéey bi ci loxoom la ko comité bi teg. Sëriñ Alaaji Sëriñ Baaxum, sëriñ bi kàddu yu gàtt la bëgg a jokkalante yéen ak Alxaaji Keeba Saar ak jullit yi fi teew yépp. Loola mooy ak cant ak soññ. Sant gi mooy sëriñ bi yitteem jëpp mooy jullit ñi nekk benn, muy Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke. Kon bennoo gi nga xam ne fekk na ko fii ci Paoskoto, nee na xolam sedd na ci guy, mi ngi ci tàllal loxo autorité bi, di ci tàllal loxo kilifa yi diine yi bokk ci yeneen turux yëpp, di ko dénk murid itam ñu gën a taxaw temm ci bennoo bi. Loolu kon mooy benn cant bi. Bi ko ñaareel mooy mbooloo mii de ku ne xam na ne Mbooloo mu takku lañu, waaye taxul ñu bari. Waaye néewu mbooloo mi, sëriñ bi xoolul loolee, pas-pas bi lay xool. Li ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxe woon ni ab murit fu mu nekk di fa benn wala mu di fa junni ñoo war a yem. Kon ñu bàyyi xel loolu. Waa Saalum nag, ngeen bàyyi xel bu baax seen diggante ak Cheikh Ahmadou Bamba. Sëriñ Touba cër na Saalum cër boo xam ne bii fu dul Touba amul ko ci réew mi. Fu dul Touba, cër bi Saalum am ci Ahmadou Bamba, benn gox amaatu ko ci réew mi bu ni toll. Yett laa leen ciy fàttali. Maam Balla Aïssa mi waajuru Maam Mor Anta Sali, mi waajur si Ahmadou Bamba, mi ngi ngay te ngay ci Saalum la bokk. Loolu boobu cër, benn cër gënu koo kawe. Boobu ba ci yemoon mu doy. Waaye Maam Asta Waalo mi waajuru Maam Jaara Buso Poroxaan, moom mi ngi Naawel, te Naawel ci Saalum la bokk. Waaye Maam Jaara Buso, waajur si Ahmadou Bamba, borom Poroxaan, jurul sori, mi ngi Saalum, te Saalum ci te Maam Jaara Buso ci Saalum la bokk. Kon loo yéen waa Saalum, lu waay mën a xel gàtt gàttum xel xam ne siru ngeen ci Ahmadou Bamba. Kon nag seen yitte ak seen pas-pas ak seen taxawaay rek moo di seen diggante Serigne Touba. Waaye Serigne Touba wàccoo naag waa Saalum, li leen sédd kenn mënu koo weesu. Kon Serigne bi mi ngi soññi ndaw ñi ci Cheikh Ahmadou Bamba bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.